Xew ci mosquée omarienne bi. Alors li nga xamante ni si moom moo am bokk na ci justement que ni mosquée omarienne bi, Cheikh, il paraît que dafa am loo nga xamante ni si moom moo fa xew, mu daal di nekk internat grande mosquée omarienne. Mu mel ni am na ca benn élève boo xamante ni victime la pour li nga xam ne moo nekk ay abus sexuels répétés. Alors day mel ni dañoo déposé benn plainte, loolu moo waral coole ba juróom nit ñoo xamante ni si teg nañ ci seen loxo. Rapidement lañ ko di mën a tënkal ci li xew foofu noonu, après ñu jeexal l'information.
Waaw, jërëjëf Adji. Doon na lu métti parce que comme ni nga ko waxee rek, mbir mi accusation grave jëm ci wàllum li nga xamante ne mooy abus sexuel la. Ñuy fàttali ne maanaam mosquée omarienne dafa am internat boo xamante ne mu ngi fa. Ci internat boobu sax gis nañ que ne maanaam dañ ne jàpp nañ juróomi doomi aadama yoo xamante ne dañ leen teg loxo. Kenn ki encadreur la, mais ñeent yi pensionnaire lañ. Ci ñeent yi nag daal dinañ leen yóbbu garde à vue ca diwaanu commissariat bu Rëbës. Li ñu leen di toppee nag mooy attouchement et consort ci ab xale boo xamante ne ab mineur la, 12 ans la am. Mbir mi nag fi mu xewee mooy que ne gannaaw ab plainte boo xamante ne parents yi nga xamante les parents d'élèves ñoo ko defoon, gannaaw ab xale boo xamante ne 12 ans la am daal di woon xamle que ne dañ ko sàkku ci biir internat bi. Mu doon loo xamante ne dans un lieu de culte la, parce que boo waxee internat, surtout dans une mosquée, loolu c'est-à-dire wax dëgg guléet la ñuy wax wala boog bëri na fi. Mais nag ku xam histoire Sénégal xam ne waxatuma la sax internat, mais grande mosquée bii nii nit maanaam dem na ba foofu tëddee nit. Beneen bi mooy cimetière yi fii da ngay gis ñuy tëddee nit. Waxatuma la nag boo foo xamante ne lieu actif la. Léegi de ce fait man daal petit commentaire bi mu ci def mooy que ne biñ ne ab nit mos nañ ko jël sàkk ko ci biir Grand Théâtre, dañu naa ah guddi la woon de, ndax ñàkkut wala fekk na nit ñi julli ba de pare dem. Un lieu vide ñu violé fa nit amut problème, wala ay góor jigéen ñëw fa amut problème. Buñ nee cimetière dañuy wax ne ah ñàkkut góor jigéen ñi fa ñëwat amuñ am nañ doole wala mboog yoot nañ ba gardien ba mënalu leen gis wala mënul ci ñoom dara. Ñu ne ah foofu de daa vidoon moo tax ñu am fa accès. Mais internat interaction la, maanaam nit ñi dañuy ñëw, nit ñi dañuy dem di dikk, maanaam lieu boo xam ne presque kenn neelut la, parce que internat ñi bu ñuy jàng guddi, ñiy jàng ngoon, ñiy wàcc heure bi ñuy ñëw. Lan moo mën a tax li ni mel di fi am? Beneen bi nag mooy que ne du ma tudd nag, mais am na benn société boo xamante ne mu ngi commencé dee, muy benn jeexalee VE wala jeexalee E, jëloon na en lu toll ci 1 million 800 def don maanaam ci biir société bi, maanaam financement externe. Ci gàttal day jóge ci biti di ñëw ci biir, jël ab xaalis en juillet jox ko internat bi. Yeneen yoo xamante ne dañu gis ay financement yu jóge ci biti di ñëw ci biir internat bi. Financement yooyu il faut ñu koy xoolaat. Kan mooy financer internat bi? Kan moo koy financer? Loolu daal bëgg naa ci ñu gëstu bu baax a baax kuy financer ti, parce que am na société bu mag boo xam ne gisoon naa ñuy financer internat bi. Ba ña fa ne di ko rafetlu.
Internat boobu.
Waaw, te ci 2025 bii la. Waaw, léegi de ce fait ñuy attirer attention bu fekk kooku ñiy def yooyu daal ñuy gëstu ci yan amal la. Mais wax dëgg war a jàngal xale di ko tëddee dafa war a jeex ci réew mi vraiment. Tëddee nit rek ci mbedd beneen affaire la, waxatuma la maanaam ab xale bu ndaw nga war ko jàngal.
Moins de 12 ans.
Waaw, mosquée omarienne, mosquée omarienne. Non, dafa doy waar.
Waaw.
Yàlla na si Yàlla def jàmm aji.
Doy na waar. Merci beaucoup. Alors Thiat, quelques mois on termine ci loolu noonu, vu que fi nga xamante ni si fi lañ yaree war a yaree xale, peut-être waajur ñu bëri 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 léegi dañuy liggéey wala tënku ci activités yi ba mënuñu ko yóbbu seen doom daara, yóbbu ñu ko daara yalwaan, mais dañoo dem yóbbu ko ci internat, jàpp ni foofu dañ ko fa mën a yar, jàng ko Alxuraan kon ni mu waree. Mais day mel ni rawatina ki jël doomam yóbbu ko ci internat boobu tamit ci biir jumaa la nekk, jumaa bu mag, ndegam ci loolu la ñaawte fi mën a xewee. Vraiment, est-ce que actuellement nii tamit jarata na gone yi di génn kër yi di jàngi ci, comme boo jàngee lay dal ci ay ñaawte foofu la lay dalee?
Mu nekk acte bu ma ñaawlu boo xamante ni rafetul sax ci dégg-dégg. Ndaxte fu ñuy wutee xam-xam, rawatina diine, nu fay dégg ñaawte fii nii, yaakaar naa xaw ma ban mujj jamono na nekk. Lii xew temps yépp mën naa ni boo ko gisee ci misaalu mujj jamono la.
Mais vraiment nu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ndax lii nii internat yi nañ am pour jàngal sunu doom yi diine, yóbbu leen fa, dugal seen bopp xam-xam. Mu demee nag ba ñi leen di dugal xam-xam seen bopp yi, ñu di si déglu lii. Vraiment nekk na lu ñuy ñaawlu, di wax ne état ni si gën a taxaw, parce que phénomène bi mu ngi bëgg a viral. Kenn amatul confiance ci kenn. Tey boo demee si dégg ay jàngkatu alxuraan, ay jàngkatu xasida, ñoo xamante ni dañuy taxaw nu nekk royukaay, ñenn ñi taxaw nekk ay chroniqueur, nu di leen siy dégg. Donc vraiment phénomène bi nuy wax aussi parents yi nu gën a ñaaxaat seen doom yi, gën leen di leen bàyyi xel, di leen bàyyi xel, di leen orienté si àdduna, ndaxte phénomène bi mu ngi bëgg a ëpp ay loxo. Gën a wax xale yi aussi nu doylu lu waaye am nga xam ne lii nga am, ndaxte man dama jàpp ne phénomène bi yootu loo jotul ak bëgg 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 loo amul mooy waral ñuy dugg si yenn yi. Vraiment nu ngi koy ñaawlu, di wax état ni si jël ay matuwaayam. Di wax aussi beneen bi may waxal état gën see taxaw, mooy le ministre de la santé. Man tey bi fi Ebola amee, président Wade ak nam taxawee, bi fi corona amee, président Macky Sall ak ni mu taxawee. Lii nii yaakaar naa ni moo gën a nekk moo gën a dangereux, muy phénomène sida bi nga xam ne ñu ngi koy tudd ci phénomène bi. Vraiment ministre bi, ma su ma sañoon day def benn consultation xam gratuite lay doon ci région yi, ci département yi, ci arrondissement yi, ci communes yi. Ñun ñëpp dem xool yi, parce que kenn wóolatul kenn.
Doy na waar de.
Te phénomène bi dafa viral. Vraiment loolu maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax, que parents yi nañ gën a bàyyi xel seen doom yi nga xam ne ñu ngi leen di yóbbu ci internat yi, di waxtaan ak ñoom, ndax lii doy na waar trop.
Trop yéeme na kay. Li moom doy na waar, boole ci ëpp na tool.
Waaw.
Waaw, lii dafa ëpp tool li xew ci réew mi jamono ji seex. Xaw ma ustaas lan, xaw ma ay sëriñ lan, xam luñ doon. Waaw, xaw may ministre, xaw ma ay kii lañu, xaw ma ay ustaas lañu, xaw ma ay sëriñ lañu, mais lu ñu nekk ci daara yi seex, mais ñor na ay xeer.
Mais nag aji booy xool internat ak internet benn la de.
Waaw.
Ñi fay yàqoo dafa bëri léegi trop.
Waaw, internat yi fi yàqu bari na. Man gis naa xale bu jigéen boo xam ne bi muy nekk seen kër noonu la yaroo woon, ñu yóbbu ko internat, mais xale bi mu ñibbisee dafa tàppatiku, kenn xamatul lu muy doon. Internat boo leen ñu yar ko, mais dañ koo yàq. Actuellement da ngay am sa doom, bëggati ko yóbbu internat pour mu jàng, mais mënatoo ko. Léegi non seulement dañ ko yàq, mais dañ koy jël def ko benn objet sexuel. Loolu aussi, même buñ la yàqee sax nga réew, garaawul, am problème, mais ñu def la objet sexuel là aussi c'est grave, voire même tam ñu wàlle la feebar boo nga xamante ni si kenn du xam seen mbokk fuñ lay fajee ji, condamné la à bi, yàq sa àdduna, yàq sa àddunay mbokk. Loolu aussi doy na waar. Je pense que ñi nga xam ñoo nekk sëriñ yi daara yi di def lu mel noonu, Cheikh, nan leen teg lu tarloo nga xamante ni aussi bu ëllëgee du ñu ñemee def lu Lu mel noonu.
ay daan yu métti.
Ba pare loolu dafa bari ci dëkk yi, dañ koy gis muy am Touba, ñu naan sëriñ yi dafa jàpp xale di leen yàqataan, di leen làmbatu, di leen def nangam. Nga ñëw Dakar nga gis ko fi, ñu mosquée omarienne ñu ne dafay am. Mais vraiment à la fin du ñu xam kan la ñu war a wóolu, kan la ñu war a gëm, kan la ñu war a dénk doom yi. Vraiment Yàlla baax na. Sama doom de oustaz bu ko def loolu, maa lay jàppal sama bopp. Cheikh, jërëjëf, on se donne rendez-vous ba ci kanam, incha Allah.
En tout cas daal bëri nañ fit, parce que bu doon diine la sax ñu ne rus nañ ci mosquée bi ñu bañ ko def, mais rusuñ ci diine, mais rusuñu ci tamit jamono, parce que mun nga ne DSC mooy
Division spéciale de la cybercriminalité.
Waaw, foofu la. Nga wëlbatiku nga ne ah fële tamit daaf tamit fële la. Mais rusuñ ci diine, rusuñ ci jamono. Yal nañu Yàlla musal daal ci yi ñuy def, parce que baaxul. Di la gërëm bu baax, di la sant ci anam bi. Nee naa kenn gënu la, sa cat rek mooy yab bi nga ma yab, nit ku soof nga. Di gërëm tamit caat.